Yaa ko wér.
Maa ngi ci jàmm.
Sant alhamdulilah.
Baal ñu nga présenté wu, wax ñu sa tur ak sa sant.
Papi Sa, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Maanaam ñëpp ñu bari si Papi lañ ma xamee, am Papi, ma Papi bu Nogaye Kara. Bu may présenté wu daal si wàllum site internet, foofu laay ñëwee, Papi bu Nogaye Kara.
Papi bu Nogaye Kara. Ñu gis ne sa xarit, sa doomu ndey, sa ki nga xamante ne sa moitié la, mën nañ ne si lépp la. Caabi daf ko féetee ginnaaw. Suba ñu war ko àtte. Ñu bëggoon xam yow nan nga koy waajalee.
Lu métti daal la ñuy waajee, lu métti, ndax jour defeere métti na sax, waaye jour bu ñu lay jugé mooy gën a métti, ndax loolu kumpa lay nekk. Doo xam fan la affaire yi di toll. Moo tax daal dañuy mënti wax mooy lu métti la ñuy fekk ci suba, ndax ku nekk sañoon nga boo xëy lëndi liggéey ngay def, doo wuy ji tribunal.
Nogaye Kara di kenn ci yow. Coow li bëri ba Yàlla def li gën. Looloo waral gars yi yóbbu ko. Tey boo ñu doon ñëwaatal si li tax ñu jàpp ko, lan nga ñuy wax? Te ku xam sa diggante ak Nogaye Kara xam ne yow doo leen leen léegi mardi la bis doxul seen diggante.
Maanaam li andi coow, li andi coow li sax, boo ci retourné waatee coow lay andi. Nogaye bu defee tamit dañ ko xamul. Nogaye ñun li ñu xam sax as tuut, Nogaye xamul. Nogaye xamul lu bëri, Nogaye lenn la xam. Nogaye man mii maa yor sax carte d'identité am, xaalisam maa koy yor. Léegi Nogaye xam jox papam la xam, xaalis, lekk, ambiance, jox doomam. Nogaye à part loolu munoo wax. Nogaye da lay xuloog yow léegi léegi léegi, mu am lu la métti loo torop, nga tourné di ko waxaa, mu ne loolu kañ laa la ko wax, xaw ma woon ne loolu dama la ko wax. Kon maanaam bu defee, bu tooñee, bu tooñul yëpp dañ ñun nii comme ni ko Maam Ndiaye waxee rek, dañuy jéggalu. Jéggalu wuñ ndax ragal, jéggalu wuñ ndax dañoo ñàkk fay, dañoo jéggalu ndax dañoo dépassé, dañoo war a liggéey si leneen. Ndax Nogaye Kara ko xool foo ko fekk danaa la sama papa, samay doom, sama papa, samay doom. Ba biñ koy yóbbu, chaque jour suñuy wuy ji cyber, loolu la may wax: papi, bis bu ñu ma jàppee, sama papa lan lay lekk? Papi, bis bu ñu ma defeeree, sama papa kan ma koy jox mu lekk? Chaque jour ñoo maa ngi moom ñooy ànd cyber. Wuy ji nañ su ma juumee trois fois, man ak moom ak Zal Mbaye képp ñooy ànd. Chaque jour maa koy yéene ko nañ dem ñu ànd cyber. Leen rek la may dëkkal ci loolu: papi, bis bu ñu ma jàppee, sama papa la kan ma koy jox mu lekk? Kon xam nga ne ra baaluwuñ ndax ragal, dañuy baalu pour mën a avancer suñu liggéey.
Ñu dégg ne taxawaay bi ci Mame Ndiaye Savon def, ñii ne moo jël avocat yi, ñeneen ñu dégg ci wéewu béy que ne Fanta Mboup utal na ko cinq avocat. Loolu lan nga ciy leeral, yow mi nga xamante ne nii yaay rakku Nogaye Kara, di magam, di lépp?
Mën naa seede leen ci Maam Ndiaye, mais mënoo guma seede ci leneen lu ma xam ndax fekkee guma ko wala gisaguma ko. Maam moom bañ jàppee Nogaye, le lendemain moo ma woo téléphone, moo ma yee sax: allo papa, da ngay nelaw? Ma ne ko yeewu naa. Mu ne ma ñëwal ñu dem. Ma ne ko maam, foo jëm? Mu ne ma damay dem Rebeuss, damay dem camp pénal, te damay dëndal leen lépp seen ravitaillement. Ñu ànd ba may dem place maam, fekk naa maam dem Supeco. Ma fekk ko Supeco bu ma ne ko maam, man de damaa war a jële ji yëre Nogaye Kara ak yëre Zal Mbaye. Mu ne bu kenn jël yëre kenn, ñoom ñëpp yëre yu bees laa la ñu dëndal, xam ne bis bu ñuy génn ñu bàyyi ko fa. Ma ne ko maam, di nga mën a dem Rebeuss? Mu ne ma papi, Zal fekk na ma fu nekk, Nogaye fekk na ma fu nekk, kon man mi maa leen ñuy fekk foofu ñu nekk. Ba muy dem Rebeuss sonn na parce que nit ñi bëri woon nañ foofu, pour mu jàll rek pour dem si garde yi sax problème la. Bañ demee ñu ne Zal chambre 3 la nekk, tey du visiter, mardi may visiter am, yéreem waru fee dugg ndax weekend waru dugg. Mais bañ gisee maam waxtaan ak ñoom, dañ ko baal jël ay yére, mais dañ ne ko mënuñu laa mënoo gis Zal Mbaye. Ñu jóge fa dem camp pénal, maam moo dugg, fekk fa yaayam ak papam. Yaayam ak papam dañu waxoon duñu dem tant que gisuñu maam. Bañ maam ñëwee dugg na, wax ak Nogaye Kara, génn, bàyyi ko fa xaalis lépp. Nogaye manqué wul dara moom ak Rema business, ndax Rema ba mu dugg, man mi dugg ma parce que aw ma woon permis, mais Rema ba mu duggee, Nogaye Kara def na ko ana papi? Mu ne ko Rema ne ko papi ngi ci biti. Mu ne ko ba ma duggee ci prison ba léegi sama xel ci papi dong lay dem, na papi xamul kenn, man dong la xam. Di si jaare daal di gërëm maam Nogaye. Mama Virgé xaritam la, Fanta Mboup xaritam la, Zobada xaritam la, mais du ànd ak ku gën Maam Ndiaye. Loolu moom mën naa taxaw ko, du ànd ak ku gën Maam Ndiaye.
Lu tax nga wax loolu?
Maam fi mu ko taxawoo la rek. Coow li yëpp man dong maa xam ne affaire yi di demee. Man maa fekkee lu bëri. Ginnaaw maa ko fekkee ba ñuy dem cyber, maa àndoon ak moom.
Biñ ko jàppee tamit maa fekkee lu bëri. Amul fu nit taxawee mi jour défération bi maa nekk ak moom tribunal ba ñu yóbbu ko. Le lendemain maa ànd ak maam, dara kumpawu ma ci. Mais moo tax ma ne Nogaye du ànd ak ku gën.
Xamante ne nii jege nañ maam. Waroon def ay ndogu. Annulé ko ndax jëmmi maam. Seen diggante ak Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Mais tey ku ci mel ni ki dëkk Comico.
Ndiaye Massiré.
Waaw, Ndiaye Massiré tey organiser ay ndogu, woote cant. Seen nañ fa ki ñuy wax ñu naan ki ñuy wax Fanta Mbow. Loolu yow boo ko gisee nan la lay def te yéen ngeen waroon bokk ñi nga xamante ne yéen a bokk naqari?
Dëgg la, foofu moom mënu ma fee xuus lu bëri. Ndax ñoom Nogaye ak ñoom ba ñuy ànd fekkewu ma. Bébé Eva annulé na. Peut-être moom moo mën a annulé. Ndiaye Massiré annulé wu, peut-être moom moo mënul annulé. Foofu laa ci mën a yem.
Fa nga ci mën a yem.
Waaw.
Suba moom mooy seen deuxième kii nii yéen ak juge bi.
Juge bi.
Lan ngay ñaan ak ban message ngay lancé?
Comme ni ko maam di waxee rek, ñoo ngi jéggalu. Jéggalu wuñ ndax ragal, jéggalu wuñ ndax ñu ñoo dañ ñoo tooñ, dañuy jéggalu ndax dañoo war a avancer, dañoo war a liggéey ci leneen. Foofu laay waxaate.
Da ngeen di jéggalu.
Ndax dañoo war a avancer liggéey. Instant dañoo nekk ci événement war a liggéey. Boo xoolee événement su ma jumb Korité bi ay 7 jours moo ci des. Kon suñ ñu baalee ñu mën a liggéey. Nogaye li nekk ci ginnaawam dafa bëri, Zal Mbaye li nekk ci ginnaaw Zal Mbaye jour bi ñu koy téyee, jour cyber bi daf na papi maa ngi war a jox sama waa kër papa suukaru koor 150 000, sama côté yaay tam war leen jox, war a jox def ay natt yoo xam ne dama ko war a natt tey. Instant yoruma dërëm, xaalis bi yëpp a ngi sama téléphone. Kon xam nga kooku boo ko téyee sonal nga ko. Bu génnee lu bëri da koy waraat. Nogaye Kara la même chose. Ba ñaw bi mu yóbbu doomam sax maa ngi moom ko ànd ci Mame Bassine Thiam. Mu ngi naa ma papi xam nga suñu sama kër doom de. Bis bu ñu ma téyee na nga ub na nga def lépp ba sama ñaw doom bi na dem sama doom. Kon xam nga kon bu ñu ko téyee tënk nañ ko ci lu bëree bëri. Dañuy ñaan daal di jéggaluwaat pour suba ak nu di jéggalu bu baax daal bañ mën ñu bàyyi. Man su may wax dama naan ñun ñëpp lañ jàpp. Sànq boo dégg maa ngi ko wax yaa desaale, ñun dañ ñoo jàpp. Jàpp ñu Nogaye kat, jàpp ñu Zal rek, ñun ñëpp lañ jàpp. Kon dañuy ñaan suba nañ ñu ñaan ñu bàyyi ñu. Loolu laay ñaan bu baax.
Ban message ngay lancé yéen ñi nga xamante ne yéenay influenceurs yi? Yéen a nekk ci TikTok bi, yéenay waxante, yéenay xasante, ba yenn kàddu yu ñaaw yi sax yéen a ngi koy waxante seen biir. Li leen dal tey mun naa ne looloo leen ko teg. Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di wax wax ju ñaaw?
Di wax daal comme léegi affaire yoon dafa sew. Kuñ ci wax lu ñu la war a wax, bul fajal sa bopp. Demal directement si cyber wala nga dem police, ñoom ñu régler la ko. Loolu laay ñax bépp influenceur, ndax parce que influenceur yi ñu dugal yëpp si loolu la nga def ma ma fayu. De Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Leen daal loolu rek laay ñaan. Loolu laay ñaan képp kuñ ci tooñati, demal tribunal, demal cyber, cyber fajal la wala police fajal la, bul fajale ci sa bopp.
Ok, jërëjëf, merci.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.